Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Nekkoon tolloon ci bi mbokk yi nag ñëwee cem Égypte ngir jënd si dund, daal di fay fekk nag yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, fekk muy kilifa ga nga xam ne moo yore wàll woowa. Ndaka ñu agsi rek, yonent Yàlla Yusuf xam leen, waaye ñoom xamuñu ko. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam dalal leen, daal leen i jaay ab dund. Bi mu leen nattalee ba pare, mu ne leen: andil leen ma seen mbokk ma nga xam ne yéen bàyyi ngeen bokk ak moom, am ngeen ku ngeen bokkal bàyyi, andil leen ma ko. Ndax leen ci bàyyiloo xel nag ne sàkk googu munta ñàkk, bu ngeen ko andiwul duutuñ leen a sax jaayati. Mu ne: falamma jahazahum bi jahazihim qaala tuuni bi axin lakum min abikum. Indi leen ma seen frère boobu nga xam ne bàyyi ngeen bokk. Daal leen di wan ne leen: alaa tarawna anni uufil kayl, xanaa gisu leen ne man maam peese bi dama koy def ba li ma leen war a jox dama leen ciy jox ba macha Allah, ba tegal leen ci sax. Wa ana xayrul munzilin. Ni mu leen war a terale it, da leen a teral a teral a teral. Kon nag fa in lam ta'tuuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Bu ngeen ma ko andilul fii moom, kenn du leen fi nattalati, te sax jërul ngeen fiy jege. Kon nag ñii daal dinañuy xam ne kon fii moom pour ñu man fee amati dara farfor suñu indi kooku. Foofu xañ na mënoon nañoo laaj ne ko: waaw yow, noo def ba xam ne ñun am nañ mag, am nañ rakk juñ bokkal baay te bokkuñu ak moom yaay? Mbaa ñu laaj ko loo koy doyee. Waaye yooyu yépp ñu rutul sax seen xel, ndax borom bi kat lu mu bëggul nit ki xam ko, borom bi ci boppam moom mën naa xalaat loo nit ki lii, mën na koo fàtteloo liit. Loolu moom du dara ci ay mbiram. Moo tax mbir yi nga xam ne borom bee ko bëgg doxalal boppam ci am fu mu ko jaarale, noona rek lay mën a demee. Ya nga xam ne boo ko xalaatoon, amaana mu indil la ay laaj yoo xam ne danga ci soxla tontu, yoo xam ne dana tax sax nga am loo ca turwe, yooyu yëpp doo ko sax far bàyyi xel. Ñoom daal lañ daal di wax mooy nu ñuy def ba bu ëllëgee bu ñëwaatee am ci dund bii. Kii lim leen wax ne bu ngeen ko andiwul du ngeen fi amub dund, ñoom xam nañ ne loolu moom catastrophe lay indi, ndax fii rek lañ mën a amee dund, ndax jamono jooja jamonoy bekkoor bala. Léegi ñiñ ku ne la nga yoroon lekk nga ko, ñu toll ca bekkoor, fii rek moo fi amub dund. Ci gàttal kon, bu dee ne bu dañ ne leen bu ngeen fi ñëwee deesu leen jox ab dund, loolu li muy firi mooy kon moom seenu faatu taxaw na ba pare. Moo tax ñoom nu ñuy régler catastrophe bi rek moo leen gënoon a itteel. Ñu daal di tàmbale xalaat ñoom naka la ñuy def kon ba jëlee ko ci baayam. Waaye nag ñu xam ne loolu du yomb, ndax ñoom dañoo naxoon seen baay ba jël ci moom yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam, te bañ koy jël Dañoo waxoon ne danañ ko sàmm te defuñ ko. Léegi kon naka la ñuy mën a ñëwaatee naan ko rakk ji lañ soxla? Ah waaw, loolu moom ndax dana yanu maanaa? Ñëw ne bismillah, al ma mag ji. Mu ne bañ, nga ne ko danaa ko sàmm, danaa ko daal di dem ñëw ne ko till ga lekk na. Toogaat ba mu neex la nga ñëw ne ma al ma rakk ji. Ko moom du doon lu yomb moom. Moo tax ñoom dañoo xam ne bii mission moom dana jafe ci ñoom. Moo tax ñu ne ko qaalu sanuraawidu anhu abaa. Ñu ne ko ñun dey, ah, danañ ko jéem a sàkku ci papa am xool ba xam de, danañ ci jéem. Wa inna la faa'iluun. Te ñun dey danañ ko def. Ñi ngi dëggalal yonent Yàlla Yusuf ci ne ko lii ñu wax lu dëggu la, ne buñ demee moom danañ ci jéem effort. Ñoom booba li ñuy gaa bëgg rek mooy yonent Yàlla Yusuf mii bu mu leen xañ lii mu leen war a jaay, ndax bu leen ko xañee rek dana metti ci ñoom. Yonent Yàlla Yusuf it ngir bëgg ñu gaaw a delsi, am confiance te indaale seen rakk jooju, ndax rakk ji mook yonent Yàlla Yusuf ñoo bokk ndey ak baay, mooy Benyamin. Mu daal di wax ñi koy liggéeyal ne leen ñoom li ñu indaale woon ci marchandise nga xam ne moom lañ doon jënde ñam wi, delloowaat leen ko, defalaat leen ko ci seeni bagage. Wa qaala li fityaanihi ja'alu bidaatahum fi rihaalihim la'allahum ya'rifuunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'uun. Ñu daal di fab bagage ya, daal di koy defal ci seeni bagage. Bu ko defee, bañ demee nag ba ubbi ne, ah, ndeke kon ñun kat suñuy bagage sax dañu koo delloo, maanaam li ñu indi woon pour jënde ko sax dañu koo delloo, maanaam kon kii daf ñoo may di. Ñu daal di delloo ñoom mbokk ya. Falamma raja'u ila abihim qaalu ya abana muni'a minna al-kayl. Bañ delloo seen papa, ñu wax ne, ah, yow papa, ñun kat nee nañ ñu moom bu ngeen fi ñëwatee duutuñ leen mën a nattal. Xam nga bii moom nattal nañ leen, jaay nañ leen, jox nañ leen ñu indi, waaye nag jeex na. Benn charte rek moo mën a tax loolu jeex. Kon ñi ngi waajal, ndax bu ñu waxee loolu seen papa, seen papa dana jaaxle. Lan moo waral ñu aaye leen, ñu nattalati leen, ñu di leen jaayati dugub li ñuy dunde? Dana daal di xalaatit ci jafe-jafe yi loolu mën a indi. Ñu daal di koy wax fan la ñuy jaar kon ba lii mën a jeex. Ñu ne ko fa arsil maana axaana naktal wa inna lahu la xaafizun. Yabalal ñu mu ànd ak ñun suñu rakk ji, suñu rakk ji yabal ko mu ànd ak ñun. Bu ko defee loolu daal, buñ ko defee rek naktal, moom danañ ñu may ñu jënd ci dugub ji, peeseel ñu, ñu ñëw. Kon loolu rek mooy solution bi de, amul beneen solution. Ñaareel ba, yow lan cee ragal du ci am. Wa inna lahu la xaafizun, danañ ko sàmm. Xam nga ne waxoon nañ ko ca yonent Yàlla Yusuf, arsilhu maana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu la xaafizun. Kon même baat bi waxoon nañ ko fële, nañ ko sàmm. Kon waxaat nañ seen papa lañ waxoon. Waaw, ndax nag papa ji dana mën a gëm lii? Yow fexe woon nga ba nax ko, ba jël ci moom ku njëkk ki, ne ko woon danaa ko sàmm, daal dem ñëw ne ko till yi lekk na ko, ñëwaataat ne kii danañ ko sàmm. Moo tax, ah, papa ji nag moom du ko mën a gëm. Mu ne qaala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala axihi min qabl. Ah, ndax danaa leen ci mën a wóolu comme ni ma leen wóoloo woon rek ci mbokkam ma ca lu jiitu? Maanaam lu ngeen fi mën a wax rek waxoon ngeen ko mu njëkk moom. Mooy kon yéen moom lii moom pexe dong la mën a doon. Papa ji moom fii moom kenn mënta wax ba mu gëm ci ne yéen da ngeen a nar a jël kii ngir bu ngeen demee ñu man ñuy nattal, bu ngeen ko yóbbuwul duñ leen nattal, am pexe dong ngeen tër. Lii moom pexe la. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam ab yonent la, waaye nag xamul xëybu. Moo tax moom day dox ci li ko xelam di jox, waaye nag dëgg-dëgg mbir yi ni mu tëddee xamu ko, xamu ko nag, lu dul la ko ca Yàlla xamal kese.
Xëy bu moom Yàlla rek ko xam. Moo tax mbir mi am na lum ci xam, mais am na lum ci xamul. Moo tax fii da ngay gis ne moom jàpp na ne pexe mañ laloon bu njëkk moom lañ lalaat bii, te fekk bii demewul noonu, waaye nag mënu cee xam dara. Kon fii la ñuy yamane ko ba ñëwaat ñu xool ba xam ndax dana leen ko jox wala déet. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.